Laan bikum. Mbooloo mu bëri takk hay morso yu xonq cur ñoo dajaloo niki démb ca diiwaanu Añaam ngir taxaw jàppale seen doom ja Farba Ngom bi ñu jàpp na fañ ko bëgg a jaay doole ngir tëj ko kaso. Info yéen a kaay moo ñu ko xamal. L'évidence yéen a kaay na ko mbooloo ma bëri moomu démb waa APR ya la, seen militant ya ak seeni allié fa ñoo taxaw ngir guerre ñàkkante ca diiwaanu Matam, lépp ngir jàppale Farba Ngom. Les ko yéen a kaay ne Añaam fa ñoo mer ba futtu, moo tax fa ñoo def aw say taxaw ca wetu seen doom ja ne fii kenn du ko fi laal. Yaw seetal. Ay kilifa yoo xam ne ay ministre la ñu woon ci jamonoy Macky Sall, nekk ay responsable yu mag ci APR, ñoo dajaloo démb ak seeni militant yu APR ak seeni allié seen coalition yi ngir taxaw wane seen ak jàppale ci Farba Ngom. Moom Farba Ngom nag ba mu jëlee kàddu fa wax ne gars yi fañ maa singili ci wàllu politique, waaye man faa gëm Yàlla te samay mbir faa ko bàyyi ci loxo Yàlla. Man Farba Ngom nag xab républicain laa. Président Macky Sall fa maa jàngal ne fa ñoo war a jox cër suñu ëtt attekaay yi, kon man suñ ma xoola faay dem wuy ji. Le Quotidien yéen a kaay na ko waaye say farandoor APR bataay xeex bu métti lañ bëgg a def ci sa wet ngir jàppale la. Info yéen a kaay na ko responsable APR coalition Takku ñu nekkoon ay ministre démb ñoom ñëpp a dem ma Añaam ngir jàppale Farba. Bokk na ca Moussa Bocar Thiam fa faa jël kàddu ne ñun ñëpp fa ñoo noppi ngir taxaw ba Farba Ngom kenn du ko tëj kaso, du dem kaso de. Yéen nguur gu bees gii faa bëgg ngeen xam loolu. Amadou Mame Diop jiite woon fi Assemblée nationale bokk APR ne faay firndeel sama jàppale ci wetu Farba, waaye faay firndeel tamit ne président Macky Sall ak mboolem parti bi APR ñu ngi ci gannaaw Farba di ko jàppale, duñ ko seetaan mukk mu wéet ci xeex bi mu nekk. Abdou Karim Sall ne lii daal gars yi fa ñu jéem a manipuler ci wàllu politique lépp ngir sànk faagaagal Farba Ngom, waaye ñun li ñu wax mooy kenn du laal Farba Ngom. Pape Malick Ndour ne lii wàllu singali la, acharnement, te ñun duñ bàyyi Farba Ngom mu wéet ci xeex bi. Farba Ngom mel ni ku naan leen gis ngeen man lii xamoon naa ne dana ñëw de, ndax du dara lu may politique la rek. Ah, kan moo taxaw fii naan Farba Ngom yow na la wóor na buñ paree ci yow bi mooy nekk sa campagne bu mujj? Du Ousmane Sonko moo ko fi wax, njiitu jëwriñ yi, te booba dara amagut, mooy ne yëfi politique la. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu yoon Ousmane Diagne mel ni ku naan ko Farba Ngom yaag ñi nga ànd ak faa bëgg ngeen déglu ma. Gis nga lii yoon woolu la nii, yoonu politique nekku ci, yoonu état nekku ci, kenn singili wut la, sénégalais nga comme ñëpp. Su fekkee waa CENTIF yi fa ñoo def ab rapport gis ne am na alal ju bëri joo xam ne jaar na ci sa loxo te yëfee leerul, ñu jox ko procureur rapport ba, procureur sàkku ñu xoolu la déglu la. Alors lu ci am politique loolu koy fa ngay ñëw ñu déglu ñu laaj la nga tontu leeral. Su yëfee leeree jeex na, bu leerul nag yaag sénégalais yëpp yema yoon fay dal sa kaw. Faa bëgg ngeen xam ne gis ngeen la woon woon nekku na léegi Sénégal yoon fa tëddee njaaxaanaay. Man Ousmane Diagne maay wax ak yéen, duñ fi tëj kenn ku deful dara, ku def dara ak koo munti doon nag yoon fay dal sa kaw. Kàddu Ousmane Diagne yi ma nga ca Walf Fadjri yéen a kaay, L'évidence yéen a kaay, Informateur ba ca Verdict, Sud Quotidien mel ni ko naan ko hée kon de Farba Ngom tiisuma la mbaaw fi mu toll nii de, bu yeboo bul nokki de, dafa mel ni sax yow nokki woo fi mu toll nii, ndax tey ci àjjuma ji ci la Assemblée nationale di amal plénière, député ya wote ngir yëkkati sa malaanu kiiraay. Gis nga buñ ko ñoree na la wër na ca yoon nga jëm de. Turbine yéen a kaay na ko xay loolu koy biti la fanaan pour Farba Ngom. Assemblée tey la koy jébbal yoon, ndax tey la ñuy dindi malaanu kiiraayam de, amul sax xaar ma dem te ñëw. Leer leneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy na soxna sañuy wax Tabaski Ngom jàllale nañ ko ca kaso ga de. Jim Momat Ba nag jiite woon fi APROSI fañ ko def contrôle judiciaire, maanaam mënta génn réew mi ndax yoon pareegut ci moom. Les sëkk yéen a kaay na li tax sax moom tëjuñ ko kaso mooy fa joxe 90 millions la teg ci table bi pour yoon téyewaale ko ba yëf yi leer, loolu la ñuy wax caution. Libération ne Momat Ba kay 90 millions la joxe ngir rëcc bañ a tëdd kaso, waaye Mor Gueye nag moom fañ koo placé mandat de dépôt. Tabaski Ngom it moom it ma nga ca kaso ga. Ñeneen ñu nar a dem kaso mooy ñi nga xam ne fa ñoo nekkoon ay kilifa ca Air Sénégal kër ak roppalaan ga, ba pare fañ faa xamal ak tappale sàcc xalal ju bëri. Libération ne waa digg yi xam na ñuñ ca teg loxo fa ñoo pasar pasare xalalu kër ak roppalaanu Sénégal gi, ba tax xam na kuñ ca jàppagum ginnaaw plainte boo xam ne njiital Air Sénégal bu bees bi bi mu ñëwee ba gis tappale ga fa porte plainte gaa yi. Bokk na ca lañ sàcc mooy billet avion yi nga xam ne fañ ko jagleel personnel bi ñu fay liggéeyee, lu jege 200 millions gaa yi sàcc nañ ko fa. Ñeneen ñu sàcc ca hôtel Rue Baobab ca Mbour yore woon ngàndaaye bande yéen a ngi koy fàttaliku. L'Observateur nee na jàpp nañ juróom ci ñoom ñi nga xam ne ñoo doon def ñaawteef boobu, fañ leen a fekk ñuy nelaw seen kër di mate seen kër yi. Am na keneen kuñ jàpp ca plage bu Ngasobil. Ki ñu war a jàpp nag dëgg-dëgg andi ko Sénégal atte ko du kenn ku may Macky Sall, ndaxte li ñuy wax daal haute trahison Macky fa koo def, ba tax waa club citoyen ñoo wax li ni mel, ba pare sàkku ci président Diomaye Faye ñu jëli Macky Sall andi ko Sénégal déglu ko atte ko. Yor yor yéen a kaay moo xëy di ñu ko xamal. Le Soleil yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne kaso yi ci Sénégal fañ koo duy ba mu rembat, ñi nekk ci kaso yi ñu tëj leen lim ba fa jéggi dayo, fa fees, fa hëpp, jaaduwut. Yaw seetal 14 147 ci ay doomu aadama ñoom lañ tëj kaso, maanaam 10,447 ñu nekk ci kaso gi ñu tëj leen. Kaso yi ñu leen tëj yëpp nag mi ngi toll ci 37 kaso mooy yi am ci réew mi. Te gis nga kaso yooyu, xam nga ñaata nit la waroon a def? Presque daal 5000 doomu aadama ñoo fa waroon a tëdd ci lu jaadu. Léegi nag au lieu de 5000, fi mu toll ni mi ngi ci 10,004, maanaam ëppale na ko ñetti yoon. Jëwriñ ji di Ousmane Diagne nag moo ko xamle ba pare ne ñoom kilifa yi nag ñi ngi nas ay pexe ngir andi ci saafara li ñuy wax bracelet électronique. 1000 moo xam si réew mi, 562 ñoom lañ takkal bracelet électronique, mooy li nga xam ne bu ñu la ko takkalee doo mën a daw génn réew mi, te am na foo xam ne ci biir Sénégal sax doo fa mën a dem, maanaam fañ lay jatanka daal mooy loolu ñuy takkal fas yi ba duñ mën a daw wala dox bu baax. Li baax ci réewum Sénégal te moodu moodu yi di ko def mooy diaspora bi, mooy xat bu Yàlla sàkk moodu moodu yi ci seen ak njàmbaar fa ñuy dugal ci réewum Sénégal ay milliards yu du xaaj du jeex. Vox Populi ne at bu Yàlla sàkk xam nga ñaata la ñuy dugal? 1842 milliards, maanaam 2000 milliards yu manqué tuuti. Teral yéen a kaay moom fa ñoo xamal na Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke, xalifa général des mourides, jamono jii ñuy wax ak yéen dem na ma nga Poroxaan, lépp ngir waajal màggaluk Soxna Jaara 6 fan ci weeru février. Su ko defee taalibe yi ñenn ñi mën a dem foofu siyaara ko, gisante ak moom, saafuwante ak moom. Teral yéen a kaay na loolu baax la. Li baaxut nag mooy jàngoro jooju ñuy wax Crimée Congo dugg na ci réew mi ba am na koo xam ne fa koo rey, faat na ko ca mbir kilaan nekk ca diwaanu Kaffrine. Vox Populi moo ñu ko xamal. Lii yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne professeur Madior Diouf génn na àdduna, ndeysaan faatu na, ba tax réewum Sénégal fa ñuy jooy seen doom joo xam ne ku doon itteew wàllu caada la ak wàllu politique, mus na fee laaj réew mi di nekkoon na candidat. Ñeneen ñu nekk candidat fa ñoo bëggoon a dem Barça wala Barsàq. Léegi nag benn waaye buy wax na sëriñ la, ab marabu tudd Mamadou Diop, yoon fa koo teg loxo ne moom daf doon trafic, fa doon jël ay nit di leen yóbbu ci gaal yi ñu koy fay xaalis ca leese ko. Nag moom sëriñ boobu Mamadou Diop fa koo weddi, fa wax ne ñi bëggoon a dem Barça ak Barsàq fa ñoo dem ca moom na ko ay giri-giri daal lañ soxla woon xar ga fuufa pour ma aar leen ba dara du leen dal ci géej gi bañ yegg. Waa ma ne waaw, moom su mënoon loolu foogu leen ne ay doomam yu góor yëpp fa leen di defal ñaan gi dugal leen ci gaal gi ñu dem Espagne. Xam ngeen nu ngeen waroon a def? Fa ngeen ko waroon a fay xaalis bu bëri, waaye ngeen koy wax na ko nag fa ngay ñëw dugg ci biir gaal gi ànd ak ñun ngay ñaan bañ yegg Espagne, looloo gën a dal xel. Waaye duggal ci gaal gi dara du la dal, nga fay ko xaalis moom mu toog Sénégal gi yow nga dem. Hee, loolu daraa ci wóoru.